Mu ne day seet xalimaam ak daaxam dal ci bind nag bayit yi ngay bëgg a jàng ngir sant Yàlla mi nga xam ne ku ko soob ci ay jaamam mu sopp la, dalay may nga sopp ko te fekk na moo la njëkk a sopp tax mu may la nga sopp ko. Daa wax ci bayit yu ne dénk naa la nga wakkirlu ci Yàlla, yank ko, xam ne jaam xamut, mënut, sañut bay mën a sottal dara. Yàlla mooy ki xam, man, sañ te moo mën a sottal. Kon nag da ngay sabablu ba noppi te nag yeew sa xol ci moom, xam ne mooy sottal. Mu ne dénk naa la it nga sax ci di ko ragal moom Yàlla, te it loo yor lu mu bari bari bul ca yeew sab xol. Loo mën di am mbaa lu beneen jaam am, bu ci wékk sab xol, bu ci wékk sam xel, na nga wékk sa xol ak sa xel ci la Yàlla yor te du jeex. Loo seen rek daa bokk ci ay mayam mu jox ko jaamam. Kon nag na sa xel ak sa xol di gën a dale ci la Yàlla yore te di ko joxe ci ngëneelam, te bañ a yank nag yow loo am mbaa lu keneen am. Mu ne bayit yi daal moom mi ko wax da ciy junj la nga xam ne moom la ka muy liggéeyal waxoon, ka muy liggéeyal mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ku bëgg a ëpp ñëpp doole da ngay wakkirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, ndax Yàlla moom du daanu. Kon nag ku wéeru ci moom doo daanu. Kon ku bëgg a ëpp doole ñëpp da ngay wakkirlu ci moom. Mu ne it ku bëgg a gën a tedd ñëpp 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 fexeel ba ragal Yàlla, ndax Yàlla moom moo ne inna akramakum indallahi attaqaakum. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ka ko gën a ragal. Kon nag mu ne ku bëgg gën a tedd ñëpp na fexe ba ëppale ragal Yàlla. Mu teg ci it ne ku bëgg ëppale ñëpp, gën a woomal ñëpp, day fexe ba yank la nga xam ne moom la Yàlla yore te du jeex, te bañ a geesu nag lim am ba téye ko mbaalu keneen am ba téye ko. Ku àgg daal ci la Yàlla yor te du jeex, ci la gën a wékk xolam, nga xam ne wékkul xelam mukk mbaa xolam ci la mu am mbaa la keneen am, xanaa rek ma nga yank Yàlla ak la mu yor te du jeex. Ku àgg ci jooju daraja daal doon ko gën a woomal ñëpp ñëpp ñëpp. Ndax kon moom dafa doyloo la gën a doy te nekk ci loxo yi ka gën a doy. Bayit woowu moo dëppoonteeg la addis ba ne man sarrahu an yakoona aqwa nnaas fal yatawakkal alallah. Mu ne ci bayit wi saa yoo wakiirloo ci Yàlla sa boroom daal ngay doon ku dëgër a dëgër, te képp kuy fooka làmbatu dalay daldi ragal. Mu ne soo ragalee Yàlla ba lépp lu mu digle nga def ko ba sa kàttan jeex, lu mu tere nga sori ko, kon dangay daal doon ko gën a tedd fa Yàlla sa boroom, Yàlla jegeel la boppam. Loolu moo dëppoog la addis ba ne wa man sarrahu an yakoona aghna nnaas fal yakun bima fi yadillahi awsaqa minhu bima fi yadi. Mooy bu fekkee Dangaa yank sa boroom ak lam am te du jeex. Kon Yàlla jox laa jox ba nga giijal mel ne ñàkkatoo dara dara dara. Mu ne Yàlla dalaa warlul wërsëg, digal la nag nga sax ci gëm ko topp ko. Kon lee da ko sàkku ci yow, lee dara ko warlul gàddul la ko. Mu ne nag kon li mu sàkku ci yow mooy lim la digal muy gëm ak topp. Boo jëmalee sa yitte jëpp jëpp jëpp, mu daal lay sottil lépp luy wërsëg, may la nga not say not. Yàlla daa gàddul jaam ñi lépp luy wërsëg, ba noppi nag gàll leen jaamu. Jaamu nag mooy gëm ak topp. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Dafa daaneele bayit yi ñaan Yàlla boroomam mu def araf yii te mooy bayit yi muy luy indi rekk mucc ak jàmm ak lépp luy xeetu njekk. Mu ñaan it képp ku xam li bayit yi ëmb jàpp ko te jëfe ko, Yàlla may ko lépp lu mu doon bëgg ka ngéejoo, def ko sax muy mbégteem gaa yu baax yi nga xamee ne dañoo baax ba Yàlla doyloo leen. Ña baax nag ba Yàlla doyloo leen doon seen mbégte lu rëy rëy la, moom la ñaanal nag ku xam li ci bayit yi jàpp ko jëfe ko te Yàlla booleel ko ca nag am lépp lu mu bëggoon di ko ngéejoo. Mu ne it Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sang bi nga xam ne moo ne woon man maay dëkkub xam-xam. Dolli ko teraanga, jàmm ak barke, dolli ko itam mbokkam yaag saxaabaam ya. Defal ma itam lii ma bind fii ci sa mbaax sa ngëneel, ma amee ci sa ngërëm. Yow lépp nga man, boo ma ko defalee rek ma daldi ko ci am.